Di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba yeetaan jaaraama yaxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam, téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba yeetaan jaaraama yaxal seytaane.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaan ci sun borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, alazhartouba.com ñëwaat na ci seen émission jotaayub murit. Xam ngeen ne soxna Fatja mi nga xam ne nii moo di taawub xaadimu rasul, màggal gi ñu koy defal, loolu tax na tey nag jotaayub murit ñu jagleel ko ku tedd kooku. Waaye nag tey duma ci sori, damay daal di présenter rek ñi fi toog, muy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mamor Pakala, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mamor Pakala, ak Serigne Salihu Mbacké moom Serigne Bachirou Mor, ak Serigne Abdoul Qadir Kebe. Ñooñu ñoo fi toog ci plateau bi, incha allah fas yéene waxtaane ku tedd kooku. Waaye ki nga ma bàyyi nag kàddu gi tey ak Serigne Abdoul Khadir Kebe mu def introduction bi ci Serigne Moustapha mi nga xam ne nii moo war a waxtaane ku tedd ku màgg kooku di soxna Fatja Mbacké. Kon bisimilah Serigne Abdoul Khadir Kebe, tafadal.
Bismillah, ahousu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di amati mbégte ci posé bu am solo bu gànjaru bii ngeen ñu may ci ñu mën a indi suñu yéene ci waxtaanu lëf wala bokk ci waxtaan wu am solo wii nuy defal aji màgg ju tedd joojee di soxna Fatja, di taawub Sëriñ Tuubaa. Soxna Fatja nag di ko xam ne waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Ja Ture, dégg nga, di doomi soxna Faati Balla Soxra. Soxna Faati Balla moomu nag, maam Balla Aysa mooy waajuram. Maam Balla Aysa ku ne xam na ne mooy waajuri sëñ Maamor Anta Sali. Moom soxna Fatja mi ngi gane àdduna ci atum 1878 ci Mbàkke Kajoor. Sëriñ Maamor Anta Sali moo ko tudd, moo ko tudd. Sëriñ bi yàgg na ko wax, di ko fàttali jamono ju ne, naan ko bul fàtte ne del fàttaliku sa maam mi nga xam ne moo la tudd. Sëñ bi itam moo ko jàngal alxuraan. Am na sax ñeneen ñu bokk ci am njàngalam ñoo xam ne ñoo ko jàngal ñu dul sëñ bi, waaye li ëpp solo daal mooy sëñ bi, li ëpp solo ci njàngam moo ko defal, di woon ko taqoog moom diirub lim fi nekk ba bi muy dem ca géej ga. Muy soxna su tedd tedd, di ku ñuy roye ci moom jikko yu bëree bëri, di ku daan boole njabootu sëñ Tuubaa gépp itam, tegoon ko fu kawe kawe kawe, daan ko seet si, jàppe woon ko Sëriñ Tuubaa rek. Mu doonoon koo xam ne ci wàllu taalibe itam mbindeef ëpp ko woon, di ku koo xam ne it Yàlla dogal na ak nekkam fi, Yàlla bàyyilu ko fi ak njaboot guñ mën a xam. Waaye loolu itam Yàlla daa dogal amoon rakkam jim bokkaloon jenn ndey, mooy waajuru tey jii ñoom sëñ Mamor Pakala mii fi nekk tey. Yal na ko Yàlla yokk leer te gën a gudd lu fanam, ak sëñ Bas Moor mi fi newoon ak ñeneen ak ñeneen, mooy seen waajur. Nga xam ne kon ñooñu waa soxna si mooy seen waajur. Waaye daa am leneen geneen jagleel gu ci am, ndax sëñ bi soxna si dafa dem ba ci sëñ mag bi Xamal ko ne ko sama njaboot gii kat damaa bëggoon nga def ma ñi nga xam ne ñuy samay doomi bopp. Sëñ bi ne ko kon bàyyil ma waxtaan ceeg sa borom. Dem delsi xamal ko ne ko sun borom nangu na ko, ñii ñooy ñi lay donn. Kon nañ jortu ne njabootam gii fi nekk muy sëñ Mamor ak ñooñu ñooy doomi soxna Fat Ja, doomi deret, ndax loolu sëñ bi ko defal. Bu weesoo doomi deret lañ woon, ndax seeni ñaari wayjur ñoo bokk benn ndey, waaye loolee amaan na ci. Ñoom itam ñuy ñu tedd, ñu matale ndono googu, ndax jikko ju rafet fekk na baax ci ñoom. Man xam naa ci dara, maanaam ak laabire ak yaatu ak jikkoy Sëñ Tuubaa joojee mi ngi ci njaboot gi. Loolu lépp nag day wone yaatu soxna Fat Ja ak baaxam ak maanaam nekkam di kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa. Waxtaan wi nag, ki leen ko war a defal di kenn ci njaboot googu ma leen tuddal, di doomi sëñ Mamor Pakala, moom mooy xalifa soxna Fat Ja fi mu toll nii, di sëriñ Moustapha Mbacké, moom itam di koo xam ne ku sell la, ku am xam-xam, di koo xam ne daal moom ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ko bu baax a baax te teewlu li muy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq. Fas yéene jottali ay kàddu yu gàtt, xam naa, ngir xamle aslëf ci soxna Faati Ja Mbàkke. Xam naa luy xaw a jafe lay doon, ndax soxna Faati Ja buñ ne xamle ko mel na ni dana xaw a jafe. Mën nañoo wax it ne lu yomb la, waaye ñu ñaan daal suñu borom mu dimbale ñu ba jubal suñuy kàddu te jàpp ndalal ñu ko. Ñu ñaan la yonent Yàlla Muusa doon wax: rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu jégalu bu baax a baax. Kon bu fekkee dañuy waxtaanee soxna Faati Ja, ñu ne soxna Faati Ja moo di taawub Sëriñ Tuuba. Moom la sëriñ bi njëkk a gis ci njaboot, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Way juram wu jigéen di soxna Ja Ture, soxna Ja Ture di doomi soxna Faati Balla, soxna Faati Balla as Suxra. Mam Balla dafa am ñaari Faati Balla, Faati Balla as Suxra ak Faati Balla al Kubra. Al Kubra mooy way juru Sëñ Mbàkke Buso, as Suxra nag mooy way juru soxna Ja Ture. Kon soxna Ja Ture day mel ni doomu bàjjani sëriñ bi la, doomu bàjjanu sëriñ bi la, waaw. Moom soxna Faati Ja mi ngi ganee àdduna Mbàkke Kajoor 1878. Xam naa mooy bu ñuy defee suñuy gëstu daal, mooy li ñuy gën a mën a wéral. Xam naa ci am natt daal 1878 mooy doon li gën a wér. Momar Anta Sali it moo ko tudd. Loolu moom sëñ bi nettali na ma ko ay yoon ne soxna si daana ko faral di wax, ne sëriñ bi daana ko wax ne mbaa doo fàtte sa maam Moor, ndax moo la tudd, moo la tudd de, mbaa doo koy fàtte. Nee na loolu moom daana ko koy wax lu baree bari. Sëñ bi, sëñ maam Moor mas na maa nettali ne ma sëñ Cheikh Gaynde Fatma mas na ko ne laajal ma soxna Faati Ja lu mu magee sëñ Modou Moustapha. Nee na mu ne ko bi sëñ Modou Moustapha di gane àdduna de, booba maa ngi toll ci xamayat. Am na yeneen nettali yu ñuy wax ne booba wax na ne booba mën na maa soq 10 àndaar. Kon xam naa mage na leen aslëf. Am njàngamit Sëriñ Tuubaa moo ko jàngalal boppam, ndax jamono yooyu fekk na sëriñ bi mënoon a am ak taqoo ak njaboot gi. Boobu Ca yoon wi sax sosoogul, booba yoonu murit sosoogul, mënoon na amoon na ab ak taqoo bu baax a baax ak njaboot gi, moo tax sëriñ bi jàngalal ko boppam, tërbiyaal ko boppam. Ginnaaw bi it am na ñeneen ci mag ñi nag ñoo xam ne jàngal nañ ko. Bari na ci mag ñi ñoo xam ne soxna si jaar na ci ñoom, waaye sëriñ bi daal jàngal na ko. Am na ci waxi Sëriñ Musaa Ka sax fu mu koy wax naa baayam ba jàngal na ko bax daa xab la. Sëriñ bi jàngal na ko li mu war a jàng lépp, mu jàngal ko ba noppi it tërbiyaal ko boppam ca tërbiya gu njëkk ga. Moom soxna Faati ji dafa bokk ci magi taalibe yi nga xam ne bu doonul woon bokk gu mu bokkee ak sëriñ bi ci ni mu demee ak moom ci wàllu wayjur, ci magi murid yi nga xam ne dañoo ñëwoon jaayante ak sëriñ bi ba am ci moom cër bi ñu ci am, moom it loolu Yàlla defal na ko ko. Ndax ca Tuubaa ju jëkk ja, ci ba yoon wi di sosu ak ca Tuubaa ju jëkk ja lépp fi la ko fekk. Daana nettali ne ca Tuubaa ju jëkk ja daanañu xiif xiif boo xam ne day méttee méttee métti, waaye nee te nee na booba ci néegi sëriñ bi daanañ ci gis ay ñam yoo xam ne ñam yu muxtaare lay doon, waaye nee na sëriñ bi ñoom ñëpp da leen ko daan mën a daw da dawuñ ko mos, da leen ko daan xañ ngir lu muy def ci ñoom. Nee na dañuy toog ba ngoon jot, ngëbu baraay la leen di jox ak kubéeru satal ak ndox, te fiñ leen di joxe ñam wa sax léeg-léeg moom mooy ñëwal boppam, taxawul leen ko boppam. Léeg-léeg bu fàddoo sax amaana am ci ñu ñëw ba danañ barkeeloo lañ leen doon jox sax, ñu di ko barkeeloo. Loolu lépp def ci ñoom ab tërbiya, te booba lu baree baree nga fa loo xam ne mën nañ ko, waaye nag boobu daa amoon lu mu doon def ci ñoom. Mu doonoon it ab taalibe nag, ab taalibe boo xam ne bu ñuy joxe màndarga murid saadiq, yaakaar naa ne moom ku ci mën na ci exemplaire, fes na ci lool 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 ak taalibeem. Ndax jamono ji ñu toll nga xam ne bari na loo xam ne gis nañ ne ñàkk nañu ko ci wàllu googa, ku mel ni moom delloo si ko sax baax na ci lool ci doxinam ak sëriñ bi. Ndax Sëriñ Tuubaa mooy waajuram, waaye daawul gis benn yoon ne Sëriñ Tuubaa mooy waajuram. Ak taalibe rek la daan doxe digganteem ak sëriñ bi. Sëñ Baara Mbàkke mi nettali na ma ne Sëñ Moodu Moustapha mas naa ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee, bi muy ñibbi, soxna si topp ci ruuti oto bi di ci barkeelu, te moom mooy magi Sëñ Moodu Moustapha, ñu bokk sëriñ bi, waaye daa xoolut ci boppam Sëñ Tuubaa, di ko xool ci Sëñ Moodu Moustapha. Looloo tax muy jëfandikoo ci moom loolu. Nettali nañ ko ci Sëñ Basiiru, nettali ko ci ñeneen ci yu demee noonu. Ak taalibeem it li ci fes lool mooy jëmmi sëriñ bi sax daanaka daawul tudd aw turam. Yitteem jëpp tamit weesuwul woon sëriñ bi. Ndax bi nga xamee ne ñi ngi liggéey jumaay Tuubaa ji, bi ko Sëñ Moodu Mustafaa soññee rek, moom li mu njëkk a def mooy li mu amoon ci gànjar, muy wurus ak ay jaarook ay mboolem xeetu takkaay yi mu amoon lépp, da koo jaay yóbbu ko ñu def ko ci jumaa ji. Mu boolee it ba ni liggéey bi jeexee, suñu borom taw feexale ko mu fekkee njëlbeen nga ba ca mujj ga, ba ni liggéey bi jeexee muy togg ay ñam di yóbbu, di yebal ay ndaw ñuy tàngal ay café di yóbbu ci sëriñ bi. Mu am pas-pas lool, am pas-pas lool ci sëriñ bi, pas-pas boo xam ne ràññiku ga doy na waar. Baye Cheikh Diop mii nettali na ma ne ma ànd naa ak moom ay yoon ñuy dem di siyaare ji ci jumaa ji, waaye neen fii tolloog poste courant bii, bu fi tollee fi lay summee ay dàllam. Loolu ñun ñëpp kon am njàng la ci ñun. Am na it mag mu ma nettali ne ma ànd naa ak moom muy siyaare ji ci barab bi, waaye fii tolloog bassin bi nekkoon ci buntu kër Sëriñ Saaliw, nee na foofu lay toog ay yoon yoo xam ne boobu foofu lay toog def ab siyaareem ñibbi, waaye nee na musta teg bëtam moom mu waaxu ba dugg ci biir barab ba siyaare. Nee na loolu musu cee teg bëtam. Loolu lépp war ma jum jox sëriñ bi. Ni may wax ci ak taalibeem ba tey it, Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko seereel ak taalibeem. Waxtaan wu siiw mooy soxna Maymuna Kubra bi mu noppee ci am njàngam ba jàng li mu war a jàng, soxna fa Sëriñ Tuubaa daf ko wax ne ko demal ca Fatimatu mu jàngal la ak taalibe, ndax ku amuk taalibe la. Am na ab naaru gànnaar bu masa fekk Serigne Touba njaareem gànnaar, ne ko njaareem de gis naa fa sa doom ju tudd Fatimatu. Serigne Touba teg ca ne ko innaha muridatun sadiqa, moom day ab murid sadiq la. Kon ak taalibeem lu ñu mën a seere la.
Maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.